Ndegam nag Alquran ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, hadis ba ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Al Buxaari yi andi na ko, Muslim itam noonu. Kon natta bi wuñ ne fa weer wa feeñe moom daañu war a woor, ndax nag loolu daa war a matale àdduna sépp sépp fu ab jullit nekk rek bu déggee ne barab sàngam weer wa feeñ na fa, bon fu ca weer wa feeñ rek war fa ca def. Baa nga ni nun ñi fi nu nekk Sénégal bu weer wa feeñe woon sax Makka baa feneen ak feneen ni ki Jakarta ci Indonésie koor war nu foofu nag jàppal ne am na ak wuute goo xam dafa yàgg lool. Am na ñu ne àdduna sépp lañuy jàppee benn barab nga xam ne fu mu fi wéree ne weer wa feeñ na foofu rek ñëpp ñëpp ñoo war a jàpp ca loola woor. Am ñu ne déedéet, barab ba nga xam ne fa la weer wa feeñe ak ña dend ak moom nga xam ne mën nañoo bokk waxtu wu ñu seenu weer di ko gis, foofa rek la koor gi ware. Waaye lu gën a sori loola rek koor du leen war, du ñu sañ a woor sax. Ñoom ñu ne li ñuy wax ittifaaqul mataali'i ak ixtilaaful mataali'i dañ ko cay seet. Bépp gox boo xam ne seen diggante sorewul noonu ba mën nañoo bokk di séentu weer, fu fa weer wee feeñ rek ñoom ñëpp ñu war a woor. Waaye nag lu gën a sori lool moom duñ ca sañ a bokk, mooy mu feeñ feneen fu bokkut ak foofa du tax koor ga war leen. Nga jàpp bu baax nag ne wuute boobu wuute bu yàgg yàgg la, tàmbalee ci jamono njëkk ja ba ci jamono ji nu toll. Bul defee ne day wuute bu yees. Li yees kay moom mooy am ñoo xam ne dañoo fab ci mbir yëpp wékk ko ci waa Màkka, nga xam ne bu Màkka jàppee ñu jàpp, bu Màkka bàyyee ñu bàyyi, takk rek seen mbir ci Màkka. Loolu moom mooy lu yees loo xam ne yàgguta am, te léegi daa mel ne am na ñu ko def muy ay kuréel wala muy ay réew. Daa am na ñuy wax naa ndegam weer wi wenn wi la, kon jullit ñi war nañoo mën a bokk benn bis bu ñuy woor ak a woree ka nangam ak nangam ci xeeti jaamu Yàlla yi aju ci weer wi. Waaye loolu du ci ab takk, ndax jant bi li ëpp ci waxtu julli yi mi ngi aju ci jant bi, te jant bi benn la, te seetlu nga ne moom xeeti julli yi kenn xalaatu ko takk ci wenn waxtu ne ñëpp ñëpp ñooy bokk wenn waxtu wu ñuy jullee. Loolu xel boo ko dee seet waxtu yi julli juróom julli ñëpp ñoo ko bokkle ci waxtu ñu ko war a takk. Waaye nag ni muy dikkee ci jamono day wuute wuute goo xam ne doy na waar. Boo seetloo waxtu wa Makka yi julli ak waxtu wa waa Amérique di julli ak waxtu wa fii di julli, te ku ne yaa ngi ko takk ci ndigal li nga xam ne moom la hadis ba waxoon ci ba muy wax waxtu yi julli, te ku ci nekk xam nga ne la nga def mooy yoon, mooy li la sant, te ngay amee ngërëm. Mel ne weer it noonu rek moo ci gën a wóor. Ba tey it am na xadiis Ibni Abbaas boo xam ne Umul Fadl daa yónni woon ndaw ca Muhaawiya ca Shaam, ba ndaw li ñibbisee nag fii ci Madina, Ibnu Abbas ne ko waaw, loo xam ci weer wi? Mu ne ko foofee ca Saam day guddik àjjuma lañ gis weer wi. Fekk nag bi ko Ibnu Abbas laaj day ci mujj gu weer wa, Ibnu Abbas ne ko nun day gaaw lan gisoon weer wi, te it dañuy woor rek ba nu am fanweer mbaa bokk nu gis ko ci séentu bu njëkk bi. Ndaw loolu ne ko waaw, dangaa mënta doyloo gis-gisu àjjuma ja Muhaawiya jàpp ba woor, doo doyloo looloo? Ibnu Abbas ne ko déedéet.
Nun lii leen yonante bi digaloon. Ba tey boo seetloo da ngay wax ne jullit ñëpp ñoo bokk ci ndigalul seen koor mi ngi tàmbalee ci waxtu wa fajar fenke yam ci ba jant ba soxee. Waaye seetal rek léegi waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa muy so ni mu wuutee ci barab yi ci àdduna. Waxtu wa fajar di fenk foofee ca Makka bañ war a bàyyi lekk ak naan, maanaam war a jàpp koor ga, ak waxtu wa fajar di fenk ca Amérique bañ war a jàpp koor, ak waxtu wa fajar di fenk fii ci Sénégal ban war a tàmbali koor. Ba tey itam wàllu soxu jant bi say ba wax ca loolu wuute nañ wuute goo xam ne kenn xalaatu koo dëppale, kenn du jéem a wax sax du ko nuru, ku ko wax ñu ne la da ngaa àndut ak sam xel. Sunu réew mi nag moom di Sénégal, Yàlla da ko wutaleeg réew yu bare bari ci àdduna bi, ba tax na daan jekki di wax naa nañu seet nu ñu defee benn di woorandoo mbaa lu ko nuru, mel ne moom matut a jéem, ndax nuruwul daal ne ku ko jéemit dana sotti. Te it ni ñu jàppe ne jullit ñi bokk bis bu ñu woore mbaa bokk bis bu ñu waree mbaa bis bu ñu tabaskee, ni ñu defee ne noonu la amee njariñ, boo ko dee seet amewu na benn njariñ bu may ci saaxir rek mu mel ne bennoo nañu, déggoo nañu. Ni ñu defee ne it kenn ku ne jàpp ca la nga jàpp, boo gisee la doy woor nga woor ci kori ga noonu, la doyut nga bàyyi. Ñoo defe loolu day wàññi dara, waaye mel na ne amul wenn wenn wàññin wu may nag. Ñu bari ci ñuy parparloo dañuy jàpp ne la ñu gis rek mooy dëgg, lu bokkut ak moom du dëgg. Lañ jàpp rek muy sunna, lu bokkut ak moom du sunna. Mel ne bu ñu waree tàmbali koor gi mbaa bu ñu waree wori, ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoo ànd ak waa Màkka, mbaa dañu ne fu weer yi feeñ rek ci àdduna bi ñu war a woor mbaa ñu war a wori, ñu daal tàmbalee wax fi saasa ñëpp yi dëkk ne nun lii la ñuy def te li ñuy def mooy sunna. Bu fekkoon ne kilifa bu ñu laaj wala boroom xam-xam bu ñu laaj ci réew mi day leeral ne suñu réew mi day moom dafa am lu fi am loo xam ne wuute naag li am ci yeneeni béréb yi, ndax am na fi ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek fu weer wi feeñe ci àdduna bi ñëpp war a jàpp ca loola. Am ñu jàpp ne barab ba mu feeñe ak ñi mën a bokkal di séentu rek ñoo war a bokk jàppandoo mbaa ñu bàyyee doo. Amit ñoo xam ne dañoo takk seen mbir rek ci waa Màkka, bu waa Màkka jàppee ñu jàpp, bu waa Màkka bàyyee ñu bàyyi. Bu waxee li bu noppi tekke ne waaye nun nag danoo bokk ci ñi jàpp nangam ba tax na nangam la ñuy def. Daal ñaan tekke ne ñi nga xam ne itam bokk ñook ñoom gis-gis, ñun ñëpp wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, kenn ku ci ne yal na ko Yàlla dëppaleeg ngërëmam ak yërmandeem. Bu lépp demee woon noonu rek du am dara dara duñ mën a gis ci luy wàññi ci wuute boobu nit ñi di faral a wuute ci weer wi. Bu dee nag ci ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa teglu na leen lépp luy coono ci wet gu ne, te weeru koor yi moo ci raw. Daa waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, waaye dénk naa leen na ngeen folli seeni nopp te fal seeni bët. Bu ngeen gisee weer wi woor leen mbaa ngeen wari bu dee ci kori ga, mbaa ngeen am fanweer. Loolu nag kon ñu nekk ci yoonu sëñ mag bi dig loolu rek ak fu ñu mën di nekk ci lañu war a tënku bu wér a wér, folli nopp yi te fal bët yi buñ gisee weer, woor buñ ko gisut dem ba matal fanweer. Ba tey nag ñu bañ a fàtte ne Bu dee ci nun ak ci ñu bare bari, gis ga lañuy sukkandikoo, duñu sukkandikoo wax yi ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu asamaan seeg jaww ji. Lu may nag manees naa dimbandikoo seen xam-xam yooyu ak seen gëstu yooyu, ndax day am waxtu woo xam ne weer wa nekku fa bañ di ko gis, nga xam ne ku ne gis na ko daa juum rek mbaa mu gis lu ko nuru, waaye yooyu jamono weer wu nekku fa woon sax bañ di ko gis. Moo tax kon li ñu sukkandikoo mooy gis ak bët, waaye nag mën nañoo dimbandikoo itam xeeti xam-xam yu yees yi nga xamee ne daañu ci xamee ay tegtal yu wér a wér yoo xam ne mënees na caa sukkandiku.